Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Walfadjri Quotidien la ñu koy doore. Mi xëy di wax nag ci lu ñeel wàllum njaayum fëgg jaay ci biir réewum Sénégal. Mu ne lu ni mel nag bëri na lu muy jural ña cay yëngatu lool, ndaxte nag benn conteneur bu 40 pieds bu nekk dana indi luy tollook 50 million ci sunuy koppar. Waaye tamit ay yëre yoo xam te ni seconde mai lay doon ngir nag daal di ci sañseel ñu bëree bëri. Tamsir Mbuub mooy ki nga xam te ni moo indi fëgg jaay ci réewum Sénégal, bokk na ci ñi ko njëkk a liggéey ci biir réew mi. Réseaux sociaux yi fa la nit ñi di defe seenub liggéey jamono jile. Yëral Walfadjri Quotidien xëy na def ci ab xët bu yaatoo yaatu commémoration bopp faatuk Léopold Sédar Senghor. Ñu ne nag Parti socialiste daal moom daldiwul delloo njukkal ki nga xam te ni moo ko sosoon di Léopold Sédar Senghor. Loolee di gis-gisub Walfadjri Quotidien. Journal bi tamit xëy na wax ci faible mécanisation bu crédit bancaire. Mu ne nag am na ay mbir yoo xam te ni mooy tax secteur boobu riziculture, maanaam mbéyum ceeb, sooxe. L'Indépendant yéenekaay nañu agenda 2050 stratégie quinquennale, l'État peste 18 500 milliards mooy koppar yi nga xam te bëgg nañu ko am jamono ji leen. Nag ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko nekkoon ci diwaanu Gambie, doon fa amal ab liggéey ci jokkalante gi diggante ñaari réew yi. Njiitu réew ma nag Amadou Baro mujj na koy dalal ba mu jeexalee ab liggéeyam. Noonee la ko journal bii di L'Indépendant yéenekaay xam ne. Le Soleil yéenekaay moom itamit daal di nañu day lu ñeel wàllum relation Sénégal ak Gambie, axe d'un nouveau départ da nga xam te ni foofe la ñu bëgg a sukkandiku ngir ñaari réew yi seenu jokkaloo gën a dëgër, gën a ñoŋ. Le premier ministre Ousmane Sonko daal dina jeexal ngan ngam fa doon am ni ki démb foofee ci réew bu Gambie. Waaye ñaari réew yi seen bëgg-bëgg jamono jile daal mooy lu ñeel wàllum barrière yi tax daal dem ak dëkk bi amu ko lompañte ci ñaari dëkk yi, ñu daal di koy teggi. Les bons points du secrétariat permanent de la lutte contre le trafic de bois, xeex lépp lu jëm ci wàllum njuuj njaaj, rawatina jaarale ko ci bant bi ak garab yi ñuy dagg jaari du yoon ci Casamance di ko jaarale Gambie. Loolee lépp waxtaane nañ ko ci ngan googule. Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, Le Soleil ni am na waxtaan bu yaatu boo xam ne séq na ko ak njiitu réew bu Gambie Adama Barrow. Le Soleil fësal na sax ci xëtam mu njëkk nataalu Ousmane Sonko ak Adama Barrow. Libération yéeni kay xëy dikkat ci audit financier bi SOMISEN bëgg a amal. Société minière yi nag bëri na ci ñu sàmmoowul ak yoon gannaaw nguurug Sénégal mi xam te ni actionnaire la ci bëree bëri nekkul ci conseil d'administration. Maître Ngagne Demba Touré nag loolee la bëgg mu dakk. 11 ci 14 entreprise yooyu la yëpp daal di nañu koy doxale ni ko SOMISEN ak Ngagne Demba Touré daal di bëggee. Grande Côte Opération Dangote ak les industries chimiques du Sénégal nag ñoom ñooy bañagum fi mu toll nii. Ci 14 sociétés yooyu noonu, Sabodala ak Grande Côte ñoom ñoo doon versé ay dividendes. Sabodala daan na gagné luy tolloo 400 milliards de francs CFA te nguurug Sénégal 5 milliards rek la ko daan jox. Ci 2022 Somiva moom daal dina produire luy tolloog 600 000 tonnes de phosphate, waaye la mu bëggoon a jox SOMISEN toll na ci 80 millions de francs CFA képp. Journal bi di Libération yéeni kaay dikkaat nag, waaye wax na tamit ci Barça wala Barsaq. Mu ne nag am na ay ndaw ñoo xamante ni rapatrié nañ leen ca Maroc. 120 jeunes sénégalais menottés de la frontière avec la Mauritanie jusqu'à Rosso. Luy tolloog 120 ci ay ndaw la ñu daal di yeew, menotté leen ca frontière bopp Mauritanie, yóbbu leen ba Rosso. Noonu la ko Libération yéeni kaay daal di xam ne. Réew mi Quotidien nañu nag budget 2025, le ministère de l'Intérieur rafle 204,4 milliards de francs CFA. 204 milliards ak 400 millions mooy koppar yi xam te bëgg nañu ko dugal ci ministère de l'Intérieur ci budget 2025 bi. Sud Quotidien xëy di wax ci lu ñeel wàllum foncier bi ci biir réewum Sénégal. Réforme foncier, le plaidoyer du CRAF. Ñoom mbootaay googule la ñu bëgg nag mooy fexe ba ñoŋalaat lii di wàllum foncier bi ci biir réewum Sénégal, soppali doxalin ba, waaye tamit gën ko yeesalaat. Le Quotidien yéenikaay nañu nag université Cheikh Anta Diop boobu Dakar, lu ñeel wàllum recherche scientifique ak technique, une affaire d'homme, maanaam góor ña ñoo ci gën a ràññeeku, ndax nag ñi nga xam te ne ñoom ñoo génn ci yooyu lay daara yu kawe, daanaka 100 boo ci jël 80 ya ci génn ci école doctorale ba, ñoom ñëpp ay góor lañu. Waaye tamit ci niveau inférieur bi di soxna daal ñoom ñoo ci yëpp. Waaye boo demee ba ca njàng mu kawe kawe, góor ñi ñoo fa gën a bëri. Noonee la ko Le Quotidien yéeni kaay daal di xamle. Yor Yor Quotidien moom di xëy di wax ci commémoration boobu Léopold Sédar Senghor ki fi nekkoon njiitu réew sos Parti socialiste nag, moom figure politique et littéraire complexe et controversée. Ku ci nekk na nga ko gisee. Moom Léopold Sédar Senghor waraloo da ak na ko sa morom jàppee ci taarix. Moom nag daal dina ciy fës ñaar yoon ci wàllum politique ak ci wàllum littérature. Yor Yor Quotidien xëy na def jàngat bu yaatoo ci Léopold Sédar Senghor moomee ñuy màggal. L'Évidence Quotidien nañu nag divorce avec l'Alliance pour la République, Diouf Sarr prend son destin en main. Moom Abdoulaye Diouf Sarr daal dina xam ne ni génn na parti bi di APR, waaye tamit dana sos ak langu ko boppam. Noonu la ko L'Évidence Quotidien daal di xam ne moom Abdoulaye Diouf Sarr dafa bëgg nag daal di jël ay responsabilités ci lu ñeel wàllum politique. Lu ni mel tax na Mu génn parti boobee nga xam te fa la nekkoon di APR, Alliance pour la République, di parti ba Macky Sall, ngir nag sos ak languk boppam. L'Info Quotidien nañu hausse du budget, nouvelle orientation, une volonté de booster la pêche, maanaam lu jëm ci wàllum napp gi, fexe ba joyanti ko mu gën a jaar yoon. Loolee moo di bëgg-bëggub ministère bi. Loo tax nag L'Info Quotidien nañu daal daanaka budget ba yokku nañu ko, ndax dañu bëgg lépp gën a ñoŋ, lépp gën a jaar yoon. Le Public yéenekaay ni ñu retour sur les élections marquantes de 2024, rapport jongante yi fi jot a am, waaye tamit rapport yi nga xam te jot na am ci biir Afrique gépp. Journal bi nag xëy na def ci ab jàngat bu yaatu, xoolaat ca gannaaw la nga xam te ni gën na fës lool ci Afrique ci at mi ñu génn. Le Point yéenekaay nañu Jean Baptiste sécurise publiquement son budget par une adoption à la majorité. Jëwriñ jur lu jëm ci wàllum biir réew mi ak kaaraange gi di Jean Baptiste Tine, la mu bëgg mooy indil kaaraange lu ñeel wàllum budget ba ñu ko nar a nattal, ndax nag dem na ci pencum ndaw réew mi ngir nag ñu daal di koy woteel ab budget am. Noonu la ko journal bi di Le Point yéenekaay daal di xamle. Source aane ñu nag doomi Abdoulaye Wade ji di Karim Wade mu nga ca Versailles ca France depuis quelques jours. Ana lan lay togg, lan la bëgg jamono jile moom Karim Wade? Source a daal dina samp boobu laaj. Critique yéenekaay nañu nag déclaration de politique générale, les mille et une attentes la nga xam te ñu ngi koy xaarandi ko ci ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko. Moom nag ba mu jàppale kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu tabb ko ci bopp réew mi ca premier tour ba, moom nag daal ni taxawa Pastef am ay député yu doy, maanaam majorité parlementaire. Ñii di Sénégal yi tamit nag bëri na lu ñuy xaar jamono jile ci parti bii di Pastef, rawatina nag njiit la di Ousmane Sonko. Ñu ne nag déclaration de politique générale du leen lu dul wax say bëgg-bëgg ak la nga xam te moo nekk sa gis-gis, waaye nag dina tax ba ñii di askanu Sénégal gën a am gis-gis bu leer ca na nga xam te noonee la seeni kilifa bëgg a doxale, fa ñu bëgg a jaar ba daal di yóbbu Sénégal ci yoon wu naat, waaye tamit na nga xam te ni moom moo nekk seen gis-gis ci référentiel bi di vision 2050, maanaam ndax loolu ni mel mën na sotti am déet. Loolee lépp ci déclaration de politique générale bi la ñu ko mën a xamee. Critique yéeni kaay xëy na dikkaat ci ca mu gën a yaatu, fësal ci xëtam bu njëkk nataalu ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko, waaye tamit wax ci mbir yu Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam te ni génn na parti bi di APR ngir sos langu politique boppam, fas yéene demal boppam nag ci lu ñeel wàllum politique bi. L'Observateur yéeni kaay moom itamit sax noonee la ko xam de, daal di def ab entretien bu yaatu ak Abdoulaye Diouf Sarr. Moom nag wax na ay dëggam yu ñeel wàllum langu politique yi la tax mu génn parti bi di APR. Mu ne nag lu ni mel du daal ab épidémie, waaye tamit du loo xam te daf ko def noonu rek te xalaatu ko. Le président Macky Sall dina des xaritam, dina des frère am, waaye nag noonee la ko Abdoulaye Diouf Sarr daal di xam ne. Mu ne nag confusion yi nga xam te ne ni am na ci biir jeu institution yi, réewum Sénégal nekkul dëkk boo xam te mënees na ni moom mucc na ci ay fitna, ndax nag daanaka fi mu toll nii lépp lëmbëjoo. Noonee la ko Abdoulaye Diouf Sarr daal di waxle. Mu ne nag moom je n'ai jamais été cité dans le rapport de la Cour des comptes pour une malversation financière ou autre. Rapport Cour des comptes bi doon lëñbët lu ñeel wàllum force Covid 19, Abdoulaye Diouf Sarr nee na amul benn yoon boo xam te tudd nañ ci turam ci ak luubal xaalis bi wala tamit ci ak doxalin gu sellul. Noonee la ko xam ne ci biir L'Observateur yéenikaay. L'As Quotidien nañu nag lu ñeel wàllum décentralisation, l'État se cherche, maanaam nguur gi dafay wër fan la war a taxawee jamono ji la, ndax nag yoon wa mu war a jaar ngir gën a ñoŋal lu jëm ci wàllum décentralisation bi gisagu ko, ba tax na nag mu ngay wër. Le Verdict yéenikaay nañu situation des retraités, maanaam ñi nga xam te dañu dem à la retraite, la grosse promesse du ministre Abbas Fall. Moom nag bëgg na joyanti mbir moomu la, fexe daal ba seenu nekkin gën a ñoŋ, ñu gën a gis seen bopp ci seenu ko dund. 11 douaniers dont le directeur général et son adjoint inculpés pour détournement de fonds. Noonu la ko Le Verdict yéenikaay daal di xam ne lu toll 11 ci ay douaniers ak seenu directeur adjoint moom la ñu daal jàpp ne dañu détourné ab xaalis, maanaam dañu ko jël luubal ko. Le Verdict yéenikaay dikkaat na ci ca na mu gën a yaatu. Enquête Quotidien moom itamit xëy def dossier ci érosion côtière ca Bargny ak ca Saly. Mu ne la menace silencieuse, noonu nga xam te noonu la géej gi di yokkoo wutali biir kër yi. Lu ni mel nag bëri na ay njàqare yoo xam te dina ko jur ci dëkkuwaay yi. Journal bi dikkaan ci Vox Populi nañu procès Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye veut être rejugé. Ki nga xam te moo di Ndeye Khady Ndiaye, la mu bëgg nag moo ñu daal di koy attewaat ci procès Sweet Beauté boobule, tax nag jàpp na ni na ca yoon doxale baaxul, ba tax na nag moom muy sàkku fi mu toll nii ñu indiwaat ay leeral ci mbir moom la. Suñ bin sport dikkaat ci wàllum tàggat yaram, Wydad Casablanca, Mbaye Niang va résilier son contrat. Gaynde gii di Mbaye Niang doon football foofee ca Maroc ci club boobee ñuy woowee Wydad, moom nag dina dagg ab contrat, daal di dakkal ab liggéeyam ak boobu lépp club. Noonu la ko journal bi xam ne. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.